Képp ku lekk suba, lekk nga bisu koor, def nga lu xaraam, def nga bàkkaar bu mag. Yéen ak seeni sëriñ yéen a ci yam. Sëriñ bu lekk suba, bàkkaar bu mag nga def. Def nga bàkkaar bu mag boo xam ne boo ci deewee, Yàlla mën na la làpp. Yéen taalibe yi topp sëriñ yi seen ndigal, da ngeen di font. Bàkkaar bu mag a mag ngeen def, ndax da ngeen jiital ndigalub sëriñ ci kaw ndigalub Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ndigalub Yàlla mooy boo leen gisee woor leen, boo leen gisee woru leen. Gis bi nag nekkul ku nekk da ngaa war a gis. Bu ko ay jullit gisee, ay jullit yuy julli, ay jullit yuy xam, buñ ko gisee war na ci mboolem bi jullit ñu woor wala ñu wari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii la jëfe. Ibnu Omar mu ne waaw, ku may woo, ku may woo, maa ngi live. Ibnu Omar ab saxaabi mu ne tara annaasul hilaal, nit ñi dañoo séentu weer bi, dañ doon séentu weer bi. Mu ne fa raaytuhu, ma gis ko, fa axbartu rasulallah sallallahu alayhi wasallam anni raaytuhu, ma xibaar yonent bi ko man gis naa weer bi. Fa saama, mu daal di woor, mu daal di woor moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa amara naasa bi siyaamihi, mu digal nit ñi ñu daal di woor. Comme benn nit la, benn nit mu ne maa ko gis, wax ko yonent bi, mu woor, mu digal nit ñi ñu woor. Xadis bi mu ngi ci Abu Daawud, Muslim, foo leen neex di ngeen ko gis. Waaw, mais Sénégal nag yéen moom topp leen seen yambaru sëriñ si rek, nga ne tekki wuñu dara, duñu ay nitu dara, ay sëriñ yoo xam ne duñu dem jumaa, duñu julli ñu mbooloo, takkul ëpp ñeenti jabar. Yéen ay kàccoor ngeen di xaar ñu jox leen ndigal ci diine, ay kàccoor, ay bokkaalekat, ay kàccoor quoi. Kàccoor boo lay jox ndigal, kàccoor ngay xaar yow mu jox la ndigal ci diine quoi. Yow yaa réer, yow yaa sànko. Ku la gën a réer amul, ku la gën a sànko amul. Waaw, moo tax ma doo leen wàcc. Fii laay toog, fii laay toog di leen wax loo xam ne da ngeen koy dégg par force, doo leen ci mun dara. Voilà. Te da ngeen di dajeeg man fu ne, da ngeen may gis nga seen menaces yi, commentaire la rek, ay bandi téléphone ngeen, ay bandi téléphone ngeen rek, ay bandi clavier, ay bandi clavier ngeen ak ay bandi téléphone. Dafa yomb, seen bandi bandi yëpp téléphone la yam. Da ngeen di dajeeg man ci mbedd yi, da ngeen dajeeg man salle de gym, da ngeen may gis salle de gym, ma leen di xool ngeen may xool ak seeni rasta. Da ngeen di dajeeg man ci restaurant sénégalais yi, da ngeen dajeeg man, da ngeen may gis, ma leen di xool ngeen may xool, dara doo leen ko def. Waaw, mais nag clavier, bandi téléphone, clavier vidéo dafa yomb, toog ak sa clavier saaga, loolu dafa yomb, c'est facile. Waaw, ku si dajeeg man ñëwal, maa ngi fii, xam ngeen fi ma nekk, dafa leen dina jàppale, da ngeen dajeeg man saa su ne. Voilà, su boobaa nag lu ñuy régler ñu régler ko foofu quoi. Mais toog sa ginnaaw clavier di menacer kat saaga, affaire PD yooyu, affaire yambar yooyu. Ay naam, suba dinañ ñëw ci Baye Fall yi seen ñàkk woor, incha Allah, live spécial daji Baye Fall yi. Ñu jël quelques asila, bu ñu paree ñu daal di tàggatoo. Naam, baabu.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.